Jullit yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di yëkkati ay kàddu yu sant ak yu ngërëm, ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni nga ko waxee woon, moom mi jiite yoonu murid yépp, di teg kàddu gi nag ci sunu sëriñ su baax sii toog, sëriñ Maam Mor ma nga ne ak sëriñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu nga ne, sëñ Jiilee nga ne, moom sëñ Modou, moom sëñ Cheikh, sëñ Modou Fati Xari, ak mbooloo mi fi teeg yëpp, ak sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké mi nga xam ne nekkoon na fi léegi, di jottali kàddu goo xam ne day jóge ci xalif général Ndiène, Cheikh Abdoul Alim Diène, ak rakkam Cheikh Abdou Salam Diène. Jëlewaat kàddu gi ci sunu waajur wi toog, sëñ Adama Diène, nga xam ne mooy magi sëñ Mokhtar Diène, di xalifa baayam ci kaw suuf tey, ànd koog sëñ Ibrahima, ñoom ñii, sëñ Dawda ngi nii, sëñ Cheikh a ngi nii, seen doom yet ñu ngi nii, ñoom sëñ Ibrahima ñëpp. Di santit ñi nga xam ni président Macky Sall yónni na leen, de sunu mbokk bu baax mi Mouhamad Maam Diop ak monsieur Mor Ngom ak délégation bi ànd ak ñoom ci ay jigéen. Wax nañ ni soxna Thérèse Faye ak ñi àndal ñu ngi ci kër jigéen ñi. Sëriñ baa ngi leen di sant. Sëriñ Aadaa ngi nii toog. Diggante président Macky Sall ak sëriñ Mokhtar Diène lu xóot la, lu yàgg, loo xam ne jiitu na ak président. Ba président amet muy gën a dëgër, di gën a baax, di gën a aw yoon. Président Macky Sall amel nañ ko ak cant. Yéen ñi mu yónni, nit ku baax a baax a baax la. Sëñ Modou Mbacké ngi nii, xam na ci lu bari. Nit ku am kóllëre la. Jàpp gi ñu jàpp moom mësu koo bàyyi wala mu dellu ci ginnaaw wala dara. Këyit bu sëriñ bi masaa am di sëñ Abdou Latif soxla ko ci président, bu ko waxee sëñ Muxtaar dana ko toppatoo ba lépp lijjanti ko. Sëñ Galas mi xam na ci dara ak sëñ Jasaaka mi. Muy nit ku baax koo xam ni ku jub la. Li suñ mbokk mi njëkk a jottali wax, dama ci am ay preuve. Sëriñ Mouhamadan bu sëñ Abdoulaye dafa jaar sa kër ni ma damaa bëgg ñu dem ci Macky Sall, daf ñuy recevoir ci palais bi. Ma ànd ak moom ak Abou Sall ak Cheikh Gueye. Bañ demee ba ci biir ba toj ci palais ba mu recevoir, ñuy waxtaan ba yàgg, mun ma: "Ana Cheikh Abdou Latif Diène?" Ma ne ko ma nga fa. Mun ma: "Ana sëñ Mokhtar Diène?" Ma ne ko ma nga fa. Ma ne ko sëñ Mokhtar boobu mi de at yi bëriwul loolu, waaye nit ku baax ku jub la. Président wax ma ne effectivement li nga wax lu wér la, ku jub la, ku maanu la, ku discret la. Sëñ dana ngi toog. Man bëgg ma sax sëñ Mokhtar dégg ko. Ba sëñ dan ñëwee woo ko ni ko sëñ soy bi jana lim la seetal ci kanamu président, néewaa na doomi soxna di ko seete moromi doomi soxnaam. Mu ne ko sëñ sooy bu de xol bee baax rek. Daal di génn woo ma. Ma ne ko li ma xam ci yow rek laa wax. Nit ku baax la, ku jub la, bëggul ko ko mere, nit la ku maandu. Loolu moo tax mu jege woon président ni mu ko jegee. Yéen ñi ñëpp amu ci kenn xaar ma Yàlla. Wër na ma wër Yàlla ne tey am ngeen aw naqar, ndax mbaaxam ak jubam noonu mu melal ci seen biir diine ji nga xam ne ci li ñuy dund ñëpp, noonu la ci mel. Bëgg sëñ Tuubaa lool ba yëmalewu ko dara. Investissement yi, bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi wala ngeen gis ci tàgg, bari na bari goo xam ne ndaw lu ëpp ci ndaw yi buñ ko amoon tey feneen lañ koy jëme. Duñ ko jëme ci luy jariñ lislaam, duñ ko jëme ci luy jariñ tarixatu sofiya, duñ ko jëme ci luy orienté xele yi di leen delloo ci diine lislaam. Waaye loolu lépp waajtaay bi ko suñu borom waajtaayal daa yàgg. Ndax wax naa ne waajuram ku ko xam, xam ni lii feeñ ci moom, li arab di wax rek, falaa xarwa an yaxsul fata haswa walidihi. Am na ñoo xam ne ni ñuy mel du doon kiimaan, ndax lu doon kiimaan mooy fuñ ko jëlee ak nañ mel ak fam jaar ba egsi ci ñoom. Moo tax mbaax googu du ñàkk feeñ ci ñoom. Dégg ngeen mbokki Sànnoosi yi, ku ne xam na niñ mel ci diine lislaam, niñ mel ci tarixatu Seexul Xadim ak niñ mel ci mbokk. Loolu lépp leer na. Sëñ Muxtaar daal, ñaan Yàlla les koy defal, suñ borom dolli ko leer, suñ borom yërëm ko. Na ngeen xamal président ne ko wëllëre bi mu fi amoon du dagg mukk, du dañ mukk, ndax liggéey na ci réew mi loo xam ne mënees na ko wax ci kaw, mënees na ko wax ci suuf. Jëfam bari na lool ci wàllu diine, ci turuxu soof yi yépp nag. Woo ci dem pénc ma fa nekk, def na ca loo xam ne ma ne ku na fekkul te dëggu man nga ko wax te doo ca am dara looy làq. Jullit la, nit ku baax la. Ñu ngi koy siyaare, Bu baax di ko jaarale ci yow mii ak sëriñ Mor Ngom mii nga àndal, di siyaar soxna Marème Faye Sall, ndax xarit sëriñ Moxtaar la. Sëriñ Galas mii xam na ci dara, wala réem la. Ni ko président jàppe woon, noonu la ko Marème jàppe woon, noonu la ko rakki Marème ak i magam jàppe. Ñoom ñëpp kenn ku ne am nga foo ko teg, te loolu ci jikkoom la. Ndax buur boo ko jegee, bu sa jikko rafetul, da nga ko yàqal wala nga waxal ko lu dul dëgg. Soo ko ci defee, bu ko mënee muñ, muñ ko, bu ko mënti muñ, ñu si président. Waaye ba bi ñu fiy jógee, mësu tàggoog sëñ Muxtaar. Loolu nag ñu ngi ciy gërëm Yàlla bu baax. Sëriñ Aada mii daal di xalifa sëñ Mor Jenn, wajuru sëñ Muxtaar, ak doomi ndeyam yii ak ki toogal Seex Isaa bi kaw suuf, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Suñ mbokki Mbàkke Mbàkke yii de, ba affaire bi xew ba nëgë ni Cees sax lañ dem di fa fanaan, ànd ak sëñ Yuusu mi di ko toppatoo. Nun ñii mu jegee sax am na ci ñoo xay jotuñoo dem, dañoo ànd ak moom denc ko ba suba ba tey jii ba bis bi kenn nekkul, kenn naanul. Seen wëllëre ci noonu dafa yàgg, ndax loo xam ne depuis sëñ Tuubaa ba nëgë ni day gën a wér, waaye du gën a yokk, day gën a yokk. Mi ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yal na Yàlla tofal sutura ci yéen ak ci mboolem jullit yépp. Sëriñ Modou Mbacke, ñu ngi lay sant di ci dégg si waat takraaram wa miraaram. Gis nañu sa taxawaay bu baax, gis nga ni ngeen wëllërante ak ne la ci Yàlla yemloo. Loolu lépp mbirum suñu Borom tabaaraka wa taala te def nga ko defee rafet. Yow itam ñu ngi lay sant la gërëm, di sant mbooloo mépp, di tëj waxtaan wi. Képp ku fi ñëw daal, sëriñ bi yëg na ko, mi ngi leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.